Asalaamaaleykum mbokk internet Buzz M TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm si seen bi. Fekkee ne gan nga, ñu ngi leen ñaan nga abonné, partager, like. Mbokk yi, information bi nga xam ne moom lañ leen doon andil mooy que ne kii di Gabriel Kane. Gabriel Kane moom moo duggoon si dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko bi. Bës si lool nag, daal di féetewoo si ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr. Moom ngeen gis que ne Mollah Morgun fan yi muy def ay live si moom, di wax que ne moom dafa amoon jëkkër, jëkkër ji tàggoo ko, moom am na ak moom doom. Gabriel Kane da koo teg diil ñibbi si Sénégal, ne du delluwaat Europe. Moom Gabriel Kane moomu nag, moom la mel ni mbir mu doy waar dal, benn accident moom la def ba mu ngi hôpital principal. Moom Gabriel Kane di ko ñaanal jàmm, mu wér ak jàmm ba delluwaat si ay activité am. Di wax que ne ki nga xam ne moo di MC Niass, MC Niass nag convoqué woon nañ ko si dossier pour Adji Sarr ak président Ousmane Sonko bi. Ñu gis que ne def na benn vidéo di wax que ne moom nag ma ngi si yoon wi noonu di dem si juge bi nga xam ne moo ko woo. Mbokk yi, dina wax ngeen way di abonné, di partager, di like. Mbokk yi, Buzz M TV, xibaar yu gën a fës dinañ ñëw gën leen ko leeral si mbirum ki nga xam ne moo di Gabriel Kane. Jaa ngeen jëf.